Muy taal, yaakaar naa ni sax boobu pare na, parce que sama beneen rakk yi mu ngi ko doon may ndox, loxoom mënul jug, dara mënul jug. Nga xam ni kon kii pare na si àdduna, barki Rasulullah. Kon boobu kon booy bi dee na bu yàgg. Ba ñuy dem hôpital li dugal foofu booy bi noonu, police yi ñoom nangu wuñ sama beneen grand bi dugg, parce que dañ ni garde bi garde foofu noonu, ñii di ñëw ni buñ dugg fii.
Dañuy bañ jox boobu joxe information.
Barki Yàlla, te noonu la fa demee. Après ñun lii lañ ci am, lii naka de booy bi dee na bu yàgg. Barki démb lañ ñu koy soog a wax. Affaire bi metti na quoi. Nguur gu bees gi da si jël matuwaayam jug si lii, lii daa war a jeex. Barki Yàlla, sonn nañ quoi. Te askan bi ñoo fal nguur gu bees gi nii. Kon dañoo dooleel askan bi, saytu askan bi bu baax a baax a baax. Di ñaanal jàmm ñi fi nekk ñun ñëpp, ñi fi ñëw ñëpp. Waaw, di leen ñaanal jàmm, ñu ñibbiwaat si jàmm. Démb si dëj bi fii ñëw nañ fi taxaw si tëli ba nee. Barke Rasulullah, booy di coow ak ñoom, ñu dóor fi raxara mosol si biir dëj bi fii, si wàccee kaame bi. Léegi ñoom dañoo bëggoon reyaat fi ay bakkan fii tamit. Barki Rasulullah, après ñoo leen dàq ji ba si kaw. Léegi yow dañu jàmbur, yow booy bi ñaanalaguñ ko sax, yow nga ñëwaat fii dóor fi ay raxara mosol. Maire yi démb, barke Alxuraan, tout def maire yi démb, yenn maire yi fi nekkoon ak yenn booy ndaw yi.
Mais lan nga yaakaar lu métti loolu ba police teg leen?
Loolu da dul yoon. Ñun ay nit lañ comme ñoom. Nañ jàppale, ñun ay nit lañ comme ñoom. Ñun duñ ay mala, duñu leneen.
Xam nga ñu def loolu?
Xam nañ leen bu baax a baax, ñu ngi leen di recherche bu baax. Ñoom ñëpp xam nañ leen.
Est-ce que doo la bàyyi yoon def liggéeyam moo gën?
Yoon mu ngi def liggéeyam, ñu ngi toog di xaar nag. Waaw, Yàlla nañ leen jàpp ñoom ñëpp, tëj leen ñu bañ a génnati.
Boo amoon message booy lancé si loolu, lan la doon?
Barki Yàlla, di wax gars yi nañ ñëw jàpp si lii. Lii dafa metti, gars yi dox ci lii, lii jeex ci dëkk bi. Man loolu laay wax Sénégal, nguur gu bees gi mu ñëw changé dëkk bi, tegaat yeneen loi yu bees. Lii dafa war a jeex ci dëkk bi. Jeunesse bi dañoo war am jàmm, ñëpp am jàmm, dox ci jàmm. Kenn rayu fi nit, kenn defu fi leneen. Booy duñu dara, booy ay nit kese lañ, ay jobkat lañ, ay jàmbaar lañ. Surtout booy bi dem si ceere famille la. Barki Rasulullah, moo yor amul dara. Déggoo li ma la, xale bu ndaw la, da doon waaj a tukki. Billaay walaay, doon lijjanti boppam pour jaayante laay fam. Xale bu ndaw am jom, nangoo liggéey. Yow day gis nit ki neexul rek muy def rek nga ne ko nangam ak sangam lii loolu ndax lan. Booy ay xale lañ, mais dañoo am jom, nangoo liggéey. Barke Rasulullah, ba ko leen romb sax mooy loolu. Kon nañ may booy jàmm, bàyyi booy dema seen xel. Booy ba papaam wàññee ko yàggul. Billaay walaay, lii ñëw dal si kawam nii, xam nga dafa metti. Barke Alxuraan, ñu ngi koy naqarlu, di ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana yu gën a kawe. Billaay walaay, ak papaam ak yaayam yëpp. Billaay walaay, di leen ñaanal jàmm. Yéen ñi fi ñëw ni tamit kontaan nañ si yéen trop. Waaw, fee bi noonu la demee. Billaay walaay, kontaan naa si yéen. Waaw, laa da ngay wax. Waaw, delloo siyaar. Amul frein la, lutteur. Waaw.
Saa waay lan la sa lan la?
Sama rakk la.
Sa rakk la. Kaat nu mu demee?
Su ñaari yaay bokk ndey ak baay. Waaw. Affaire bi man kër Mbaye Fall la ma fekk sax. Waaw, mais après lañ woo sama yaay. Waaw, ñu ne boobu yóbbu nañ ko hôpital. Loolu laa ci am. Mais coow li daal dégg naa si benn gaale gaayanam la xewe. Waaw, gaay yi ñoo leen fa fekk ci biir kër gi, dóor leen misil, di leen dóor ba booy kaaw. Après ñu yóbbu leen ay minuit presque lañ leen yóbbu Technopole di leen dóor. Waaw, ak ay xeer ak ay yet ak lu ne. Moo tax booy bi yaramam bi yàqu noonu, bari ay damu damu, ay toj toj, ba soo gisee doo xàmmee. Ren booy moom bëñ yi lépp a deñ, kanam gi yàqu.
Ku kanam moo
Kooku mu ngi sàmm.
Mu ngi sànni.
Jàllale nañ ko.
Noonu lañ ko jàllale.
Noonu lañ ko jàllale. Xam naa dañoo tiit moo tax ñu jàllale ko. Parce que Yàlla.
Mais problème bi Sénégal laajte mooy ñoom lan ñu doon def ba jotee gars yi, ba gars yi jàpp leen?
Amuñoo gars yi benn problème.
Dañ leen fekk ci
Dañ doon segg café pour jox jaamu Yàlla yi pour ñu ndogu. Gars yi dugg ci biir di naan seen café pour ndogu, ñu fekk leen fa, attaqué leen.
Règlement de compte ñoom ak policier wala?
Du règlement de compte, c'est que ñu policier yi dara.
Maanaam ñoom daf leen neex neex rek ñu ñëw.
Daf leen neex rek, dañ lay xool, neexuñu la, ñu singi la. Booy fekk ñoo ñoom dara, jaayuñu dara, defuñu dara. Booy bi ay xaram la yor fii ak ay ginaaram. Beneen booy bi cag-cag la yor. Waaw. Kon lan la gars yi, lan moo xew ba ñuy def loolu booy? Waaw, loolu rafetlu wuñ ko tamit. Affaire metti na trop, parce que alxuraan metti na trop. Di ko jaale ñëpp tamit, di ko jaale famille bi yëpp, di ko jaale àdduna yëpp. Di ci woo sama mbokku mbër yëpp, woo promoteur yi ñëpp, woo gaa yëpp ñëw jàpp si lii. Parce que metti na ko, lii dafa war a jeex si dëkk bi. Da ngay jàpp nit ki, war ko yóbbu, doo ko yóbbu, da nga koy dóor di ko laaj xaalis. Su yorul nga ne ko dama lay kalaate, dama lay dóor ba nga dee. Te dégg naa du benn yoon, du ñaar yoon. Technopole fan yee passé dégg naa rumeur mel noonu foofu.
Dañ leen di jàpp yóbbu leen Technopole, laaj leen, suñu yor ñu dóor leen.
Ñu dóor leen.
Duñ leen jàllale.
Te ay gourdin lañ leen di dóor.
Ay gourdin.
Parce que yàlla, te seen commissaire du ko yëg. Léegi loolu ndax lan? Police Pikine fii la xewee. Loolu daa war a jeex si dëkk bi.
Yoon mu ngi def liggéeyam.
Yoon mu ngi def liggéeyam, mu ngi def liggéeyam. Instant bi ñoom la ñuy déglu, ñoom la ñuy déglu instant bi nii.
Ndax mën nañu xam affaire bi mu amee, moom dafa ñàkk bakkanam sur le coup wala toog na?
Ba muy dem hôpital, yaakaar naa ni sax boobu pare na, parce que sama beneen rakk yi mu ngi ko doon may ndox, loxoom mënul jug, dara mënul jug. Nga xam ni kon kii pare na si àdduna, barki Rasulullah. Kon boobu, kon booy bi dee na bu yàgg. Ba ñuy dem hôpital li dugal foofu booy bi.
Suñu jaar nañ la.
Waaw, ñu ngi leen Abdoulaye Diédhiou. Diédhiou, waaw.
Lan nga bokkee ak sa
Ah, sa waay mun naa ne sama mag la, mun naa sa waay mun naa ne sama mag la, ndax magam mooy sama jëkkëru mag quoi. Waaw, magam doon ku baax si man, en même temps mooy sama patron, di ma defaral lépp. Waaw, moom mi tamit ku baax la quoi, moom mi dem nii.
Ñu doon liggéey.
Waaw, moom ay ginaar la doon yar, ay mun nañ ne éleveur la quoi, oui.
Affaire bi am fu mu amee, fu mu jot amee?
Ah, affaire bi d'après man, magam dafa jour boobu dafa ñëw kër ga, man dama fi ñëwoon di ko seet quoi, parce que ñooy ànd di liggéey. Après ma woo ko, mu ne man maa ngi ñëw. Léegi ba mu ñëwee si la ma expliqué quoi, ne ma booy bi gars yi ñoo ko jàpp Technopole, dóor ko dóor yi metti ba mu nekk hôpital. Ñoom fan yii yëpp si loolu lañ nekkoon quoi. Léegi affaire bi nag doonoon lu ñu metti trop, waaw.
Seen kër fii wala kër?
Non, fële na le daaru, benn kër xaritam, waaw. Léegi nag comme si régime bu bees bi la xewee, ñu ngi ñaan daal nguur gi, comme gis na lii yëpp lu police yi nekkee fii di def nii, parce que gars yi ñu ngi faral di wax naan lii du benn yoon, du ñaari yoon ñu koy def quoi. Te tey homme de tenue ñoom dañoo war a xam ne ñun lañ fi nekkal quoi. Xam nga, ñoom ñoo ñu fi nekkal, ñoom waruñu def loo xam ne ñun dañ leen di ragal. Ñoom dañoo war a def loo xam ne tey ñun bu ñu xamee dara dañ leen koy mun a wax, parce que ñoom ñoo yor sécurité publique bi quoi, pas ñuy jàpp doomu jaambur yi di leen dóor, di leen maltraité quoi. Parce que ñun tamit lu mu bon bon ay être humain lañ comme ñoom, waaw. Nit tey jii boo ko jàppee am nga droit teg ko si yoon, nga yóbbu ko ñu teg ko si yoon, mais pas nga jàpp nit ki yóbbu ko si àll di ko dóor, xam nga, ba indil ay mbokkam problème, surtout koo xam ne avenir la quoi, waaw.
Mais est-ce que mën nañu xam coow li ci fan la soxee te ñoom, ndax policiers yi yaakaaruma ne dinañ fekk nit toog rek ñu jàpp
Règlement de compte bi lan la?
Non, règlement de compte boobu moom ñun xamuñu, peut-être lu xew seen diggante yàlla rek a xam. Mais tamit xam nga rek munoon na gën a rafet quoi, munoon na gën a rafet, parce que lii nii képp ku ko dégg da lay metti, képp ku ko dégg da lay metti, parce que ñun ñii ñëpp daf ñoo metti. Wax dëgg yàlla, lii bokkul si lu ñu rafetlu, xam nga, parce que tey nit boo ko jàppee da nga koy teg si yoon quoi, mais pas nga koy maltraité nii. Li baaxul quoi, billaahi. Li dafa metti, dafa metti si ñëpp, barki yàlla dafa metti si ñëpp.
Ñaar la ñu woon?
Waaw, ñaari booy lañ woon, kenn ki ñoo bokk koñ quoi. Benn mooy booy biñ jàllale nii, ñun ñaar ñoo bokk koñ fële ginnaaw raay.
État bu mel noonu lañ ko jàllale.
Waaw, état bu mel noonu lañ ko jàllalee, waaw. Tey nag ñu ngi ñaan yàlla yoon def liggéeyam quoi, yàlla àtte ñoo ñoom lépp, affaire yi leer, parce que man grand, d'après grand lu ma wax, nee na ñoom ba léegi nii teguñu ko bët, ba léegi nii gisuñu ko, ba nu muy wàccee nii gisuñu ko. Ñoom daal ay information la ñuy dégg si moom rek, mais ba nii nii gisuñu ko quoi. Waaw, mu doon nag affaire bu métti, di lancer message daal président bu bees bii nii mu def liggéeyam, parce que tey damaa jàpp ne ñoom tey buñ jàngoon jàng droit, liñ def nii duñ ko def, parce que lii booy xool ñu deful formation rek ñoo koy def, ak technopole du police effectivement.
Lii ñu deful formation rek ñoo koy def, ñoo xam ne jànguñu, xamuñu dara, xamuñu lu yoon di doxee, ñoom ñooy def genre.